Anna Diamanka, génn ci li nga ne. Anna Diamanka, yaa nobaate. Anna Diamanka, yow yaa nobaate, dangaa nobaate, danga nobaate, dangaa nobaate. Anna Diamanka, chéri Ousmane Sonko, yaa nobaate. Anna Diamanka, chéri Ousmane Sonko, yaa nobaate. Waaye yow Anna Diamanka, sa reeju sew ji noo ko mënee? Sa contentement bi nga kontaan na nii ci Ousmane Sonko, noo ko mënee? Ah, comme que gars yi nee nañ dangaa toog à côté Ousmane Sonko, toog à côté, vous êtes divorcé. Loolu lañ wax de. Duulkatu APR loolu lañ doon wax ne naan Anna Diamanka daa divorcé. Xool ko Ousmane Sonko fi mu toog ne moom mu ngi toog ne dañoo divorcé. Mais Anna Diamanka, Ousmane Sonko daa dugg si rek nga ree ree bu sew, mu ñëw nuyoo nga ree ree bu sew. Waaye Anna Diamanka, yow nii nga ndobaate yow ndeke ne ah. Waaye yow Anna Diamanka, yow kii, ah, ba yow nit ñi bëgg a tas sa sëy ak Ousmane Sonko, lu waral loon? Mati Trois Pommes duulkat bi, Mati Trois Pommes duulkat kumba booy bi ak duulkat waa APR yi nee nañ yow ak Ousmane Sonko da ngeen a tas. Waaye tey wane nga ne carrément man tasuma, maa ngi sëy sama sëy, am ci jom nag, am ci fulla, am ci fayda. Naka laay gisee sama coofe doore bi sama waaye naan damay dem wuti beneen góor? Xalaatuma ko. Sama coofe doore bii di Sonko mu sell mii lay topp. Mais Anna Diamanka, sa reetaani sew yi noo ko mënee? Waa APR di ngeen dee de, barke Rasulaay. Ousmane Sonko da leen di rey benn par benn. Anna Diamanka ñëw nag doggali leen. Anna Diamanka, Anna Diamanka, eh, Anna, Anna, Anna Diamanka. Nobaate nga, ah, nobaate nga. Yow nga gis sa jëkkër ji rek, sa fit bi di dem di tëf tëfi, ah, nga kontaan, sa xol bi neex, sedd goy. Anna Diamanka, génn ci li nga ne, génn ci li nga ne yow Anna Diamanka. Ah, comme que gaañi dulkatu APR yi nee nañ yow dangaa tas. Ah, ma wayal la, ma wayal la. Ñoom nee nañ dangaa tas. Yaa ngi ni gis sa jëkkër, sa xol di sedd te yéen a ànd. Yow nga jiitu ko, ah, moom mu mujjee ñëw, ndax moom mu ngi woon palais doon wax ak kan? Président mu sell mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ah, yow Anna Diamanka, xam nga ne yow sa yaay jurul kuy tas waay. Ah, ma ne yow sa yaay jurul kuy tas. Yow xam nga ne Anna Diamanka, yow gor nga, garmi nga, ndaanaan nga, bete bete nga. Yow sa yaay juru àlla finti. Yow dangay dee ci ngor. Wallahi azim, keroog bi ñu jàppee sa jëkkër ji di Ousmane Sonko mu sell mi, nga toog ànd ak sa wujj, nga ne Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi suñu jëkkër. Macky Sall dëgër bopp. Nga ne ah, Marème Faye Sall, yow de jigéen nga, ñu ngi lay ñaan ne la nga bàyyi suñu jëkkër, pourtant yaay nga. Waaye mu dëgër bopp rek. Yow nag bi nga téye sa jëkkër ba tey bàyyi woo. Waaye yow Anna Diamanka, lu waral nit ñi bëgg nga tas? Lu waral gars yi bëgg nga tas ak Ousmane Sonko? Jaaxalu la yow? Man de jaaxal na ma, waaye doo ma ci leeral boog jànk, leeral ma boog jànk ma xam, parce que man mënuma comprendre lii la moo war a ñu bëgg ñu tas sa sëy. Ah, lan la? Lu tax nga leen di déranger noonu? No am na lu ci nekk ba lu tax gars yi nga leen di déranger, parce que xam nañ ne yow yaay jeeg bi nga xamante ne macha Allah da nga yor puso di ñaw, di ñaw, di ñaw, di ñaw. Ana ñawkat, ana ñawkat, ana fu mu gis foo xamante ne xotteeku na da koy ñaw. Waa APR bon ngeen, soxor ngeen, iñaan ngeen, yées ngeen.
Gars yi, ziar naa leen. Xam nga boo gisee vidéo Sonko Amadou Ba bi, sa yaram day daw. Doo xam lu tax, mais sa yaram day daw. Doo xam ndax dangay kontaan wala dangay mer, mais sa yaram day daw. Sénégalais moo bëgg jàmm, sénégalais moo bëgg solidarité, diisoo, waxtaan. Sénégalais bëggul fitna, bëggul coow, bëggul problème. Moo tax les petits politiciens là, les morts-nés politiques là, les Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, Bougane, ñi nga xam ne tey politiquement ils ne valent rien, kenn faalewu leen, amuñu public, amuñu mbooloo, kenn topp leen, mais bëri nañu wax wax façon boo xam ne wax bu bëri ak xam nga wax bu ñaaw, wax bu salte, xam nga saaga, xaste, loolu du politique. Te jamono ji nekkul jamono politique. Jamono ji jamono liggéey la, jamono waxtaan, jamono essence, ñu jéem a xool nu ñuy liggéeyee Sénégal pour Sénégal avancer. Ndax yéen seen génération mun na weesu, seen ay doom, seen ay set ñëw.
Kon nii nii, heure bii nii, dañoo war a liggéey pour suñu ay doom, suñu ay set, bu ñëwee fekk fi Sénégal bu baax, Sénégal bu taxaw, Sénégal bu mat. Donc bàyyi leen seen wax bu sew bi. Pape Djibril Fall moom, saa yu waxee nga gan koo jéppi. Du wax dëgg, bëri na wax, rëy na làmmiñ, xamul boppam, yabaate na, fuuy na, xamadina. Bu waxee nga jéppi ko. Donc Pape Djibril Fall, xamal sa bopp, nga toogaat sa place, nga xam ne jamono jii du jamono politique, jamono waxtaan la, jamono diisoo. Nous voulons un Sénégal meilleur, nous voulons un Sénégal juste, un Sénégal prospère. Donc tous les Sénégalais, tous Sénégalais soucieux de l'avenir du Sénégal, na ñëw ci dialogue bi, ñu waxtaanee Sénégal, ñu jéem a xool comment résoudre les problèmes. Fii kenn bañul kenn. Nous sommes tous des Sénégalais, des frères, des sœurs. Nous sommes tous des Sénégalais, c'est le même sang, la même famille. Donc on peut bien discuter et régler nos problèmes entre nous. Comme on le dit, le linge sale se lave en famille. Donc entre nous, nous pouvons bien faire le linge entre nous. Donc gars yi, boo gisee Amadou Ba ak Sonko, da ngay xam ni àdduna amul solo. Yéen nii dara jaru ko fi, xam nga, dara jaru ko. Les Mame Boye Diao, tu vois Mame Boye Diao, tu vois Amadou Ba, tu vois Sonko, tu vois Diomaye, des gens qui devaient être des amis, de vrais amis, des frères, et on voit leur amitié s'éclater en queue de poisson à cause de la politique. Ñi nga xam ne tey dañoo yàgg ànd, yàgg liggéey ensemble, yàgg ànd liggéeyal Sénégal, ñii di jubal, ñii di wengal, xam nga. Mais quand même, boo leen gisee, da ngay bëgg affaire bi rafet, affaire bi neex, xam nga. Loolu ngay ñaan. Mais gars yi, nañ bàyyi yëfu saay-saay yi, nañ bàyyi wax bu bëri bi, ñu jéem a taxaw pour un Sénégal meilleur, un Sénégal juste et prospère. Ndax lu manti am, nous sommes des Sénégalais, te Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, bokk baay. Donc on peut bel et bien régler nos problèmes de famille en famille. Gars yi, nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Merci beaucoup. Amadou Ba, lii moo tax ñuy wax ni àdduna amul solo. Moo tax nit, même boo jekkoo, del baale. Buñ la jekkoo tamit, na nga baalu. Loolu mooy àdduna. Àdduna amul solo. Xoolal tey Amadou Ba ak Sonko. Sonko nee na ko: "Lui, son ex grand frère." Nga Sonko daa mun a tooñ nag. Mu ne: "Lui, son ex grand frère." Amadou Ba ne ko: "Mais yow, tu as grossi, am nga yaram." Sonko mu ne ko: "Non, gars yi nee nañu pourtant damaa jeex, gars yi nee nañu damaa jeex." Xam nga, lii da doon rafet, da doon neex fekkee y a rien qui cloche. Bu fekkoon ni y a rien qui cloche, da doon neex. Mais fii nii danga koy xool, da lay bëgg a neex, mais du la mën a neex. Xam nga, da ngay bëgg a kontaan, mais doo mën a kontaan, parce que Sénégalais de nature dafa bëgg jàmm, dafa bëgg yërmande, dafa bëgg solidarité, dafa bëgg nit ñi juboo. Sénégalais moo bëgg loolu. Mais boo gisee image bi, dangay am envie kontaan, mais dangay xam ni carrément, tôt ou tard, ça va clocher, ça va finir après. Mooy loolu quoi, te kenn bëgg ko. Lii moo tax ñoom Amadou Ba, bu ñu yoroon nguur, jamono bu ñu yoree nguur, dañoo waroon jub, jubal, jubanti. Kon lii yëpp du am. Amadou Ba tey, il devait être une référence, un grand frère, un mentor pour les Sonko et Diomaye, di leen guider, di leen won yoon bi, xam nga. Mais dañoo yoroon nguur rek, xam nga, fàtte ni nguur day jeex, xam nga, def ay erreur yoo xam ne tey ça fait mal. Amadou Ba, tu le vois, c'est une personne bien. Mame Boye Diao, tu les vois, tu sais que les gars là, voilà quoi, tu ne sais même pas quoi faire. T'as pas envie d'être contre, t'as pas envie d'être pour. Boo xalaatee tuuti, tu es contre. Boo leen xoolee, tu es pour. Yërmande bi day ñëw, xam nga, nga dawal yërmande, nga yërëm leen, sa xel bi, sa yaram daw. Mais après, boo xalaatee tuuti encore, ça fait mal quoi, ça fait mal. C'est des personnes vraiment qui ont fauté, ça fait mal. T'as pas envie d'être contre eux. Munoo leen contre, munoo leen bañ, munoo leen contre. Mais après, mu ngi noonu daal, affaire baa ngi noonu daal, mu ngi noonu. Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Incha Allah na see def jàmm quoi, na def jàmm Sénégal, jàmm fépp, jàmm ci lépp vraiment.
Mbaa yëg nga ne État du Sénégal économisé na ci atum 2025 bii nii 78 milliards virgule 5 milliards, 78,5 milliards? Mbaa loolu yëgoon nga ko?
Journalistes yi dañ leen koy nëbb de, duñ leen ko wax de, duñ leen ko mas a wax. État du Sénégal yaxanal na li nga xamante ni moo di 78,5 milliards. Waxuma la 78,5 millions de, waxuma la 78,5 mille de, 78,5 milliards laa la wax nii. État du Sénégal ci 2025 bii nii, ci trimestre bi, économiser na ko, maanaam yaxanal na ko. Mooy gouvernement Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, li nga xamante ni moom la gouvernement yi leen jiitu daan yàq ci 3 fan, 4 fan, ñoom yaxanal nañ ko ci li ci at mii nii. Maanaam DG yi, ministres yi, président de la République, Ousmane Sonko seen premier ministre bi nga xamante ni salaire am laalagu ko, salaire am du ko laal, salaire am moom carrément du ko laal, yaxanal nan 78 millions. Loolu nga xamante nii nag, caisse noire bi nga xamante nii nag, ku mel ne Karim Xrum Xax day dem ci journaliste yi, ñu ko koy nëbb, wala muy wax ci caisse noire naan daa xaraam ak yooyu noonu, naan Ousmane Sonko moo waxoon daa xaraam ak yooyu noonu, te journaliste yi duñ ko leeral yooyu noonu.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Gannaaw vidéo bi nga xam ne def nañ ko démb ci ndaw soosu nga xam ne hôpital Ndaamaatu bu Touba ñoo yàq butitu njurukaayam. Pour ñi xamul hôpital Ndaamaatu, mooy kër malaakal mawti ba nekk Touba, nga xam ne ku bëgg a dee jaratul ngay xaru, demal directement hôpital Ndaamaatu. Mooy hôpital bi nga xam ne juróomi jigéen bu ñu duggee ngir wasin, ñaar ñi wala ñett ñi dañuy ñàkk seen bakkan. Hôpital boobu tey la médecin yi toog na ñoom dañuy def conférence de presse ngir teggi tuuma ci loolu nga xam ne xew na fa. Waaye gàcce laa ci jëlee, ndax dama rus, ndax yaakaaroon naa ne bu ngeen jëfee jëf ju toll nii, li leen waroon mooy taxaw jéggalu ba pare nangu seen erreur, ndax àdduna ku nekk day def erreur, rawatina nag ci liggéey ba nga nekk. Waaye xam ngeen lu ñu tegal ci taabal ji? Nee na ndaw si, ba ñu laajee ay mbokkam, nee nañ dafa naan saafara. May laaj, ana saafara lan la jotee ak butitu njurukaay? Saafara boobu doy na waar de. Sur ce, kaay leen ñu ànd ma dëgtal leen ñoom seen kàcc yi ñu kàcc, ku ci nekk nga déggee ko noonu. Lii dafa sax ruslu. Ministre de la Santé, jëlal say responsabilité. Hôpital Ndaamaatu ba ca Touba, tëj ko, nga ibbi ci ab l'enquête, ndax ay fobeere katak lu nekk mu ngi foofu ci hôpital bi. Tey jii nii def nañ seen bopp ay sage-femme, ñii dañuy pikiir, ñii dañuy samp ay perfusion. Boo demee ci commentaire yi nga lire, sur 1500 commentaires, 1000 commentaires yëpp, ñenn ñi dañ naan sa falaa ñàkkee sam papa, falaa ñàkkee sama yaay, falaa ñàkkee sama doom, falaa ñàkkee sama jabar. Lii du dëgg te du yoon. Jël leen seen responsabilité, ngeen saytu lan mooy rey nit ñi foofu ci hôpital boobu noonu. Kaa leen ñu àndu ngeen déglu seen kàcc yi.
Le 19 du mois de mai ñoo ko dalal fii vers 23 heures 43 minutes. Bi ñu ko fi dalalee tam, bi ñu ko saytoo papier bi ko fi indi tam, dañ ko fee yabal parce que dañoo njort ci moom xale bi mu yore ci biir biiram bi dafa rëy. Loolu moo tax donc ñu référé ko fi. Bi ñu ko dalalee ba noppi tam, saytu ko, xool ko, gis na ne mi ngi matu, te mat bi sori na lool ba xaajale sax. Waaye tam ni ñu ko gisee tam tax ñu laaj ay mbokkam ba xam ndax est-ce que dafa am loo xam ne daf ko jël ci biir mat bi, waaw wala déet. Ba loolu tam ñu am liñ ci xam, muy loo xam ne ay mbokkam dañ ko jox li demee comme saafara. Ci boobu aussi lañ commencé rek di jël suñuy matuwaay, surveiller ko nu ñu ko war a surveiller. Ci biir surveillance bi tam yàggut dara, waxtu boo xam ne sax tegalul lu mat 30 minute, mu daal di wasin. Bi mu wasinee ne tam gis nañ ne mi ngi commencé nàcc. Bi mu commencé nàcc itam, ak suñuy pexe ñu saytu ko, gis ne nàcc bi mi ngi jóge ci biir njurukaay bi. Donc loolu dafa nekk urgence extrême. Képp koo xam ne donc da ngaa wasin di xëpp rek, li war gaaw mooy ñu xam nàcc-nàcc boobu fan la jóge pour mën koo toppatoo ci ni mu gën a gaawee nag.
Parce que donc loolu bokk na ci liy faat jigéen ñi. Donc heureusement bi ñu fi fekkee ab équipe, fekk fi gynécologue, fekk fi bloc opératoire bi disponible ak équipe bi yëpp, ñu daal di koy dugal. Bu ñu ko dugalee, bu ñu saytoo, dañoo gis ne butitu njurukaay bi dafa fàcc, dafa fàcc lu sori sax, li ko jëlee daanaka fu ñuy wax ci diggante bi l'isthme utérin, dafa fàcc ba wàcc ci col bi. Ñu gis ne donc fàcc-fàcc boobu egg na foo xam ne pour ñu sauver ndaw si, il faut rek ñu dindi butitu njurukaay bi. Loolu amul ay délai yoo xam ne dañoo war a toog di calculer waaw wala déet, wala nañu woo mbokk yi naan waaw wala déet, parce que loolu dafay xelli, dafay xelli rek. Donc bu ñu gisee loolu nag, ñu xam ne lii li ci gën mooy ci waxtu woowu ak circonstances yooyu ak pour lépp li ci war, ñu dindi butitu njurukaay bi,